Daf ci am loo xamante ne nii man Pape Alé ba ma ko déggee, je comprends plus maintenant pourquoi situation bi gën a yegg si fii nii. Parce que jàpp naa ne quand même cooli cooli bu yegsee fii, moom amoon na taxawaay bu mu ci waroon a mën a am, yëf yi lijjanti woon nañ ko. Mais démb man ci direct xawma la mu doon tontu noonu ca teleem googu. Mais Pape Alé, yow gars yi lañ lay laaj moom mooy sa salaire, sa mbirum salaire, mbirum recrutement, say voyage, nangam ak nangam, terrain yi ak ñoom seen.
terrain yi,
Waaw Pape Alé, nga jël wax ji yépp ci benn poñ muy sa salaire nga ko yemale.
Ouais.
Mais liñ la laaj ñoom ak liñ la tuumaal dafa rëy. Ci loolu la waroon gën a tontu, mais Pape ci benn poñ la tontu, mooy salaire ba.
Il a parlé des salaires, il a parlé de l'accord d'entreprise, mais En bref daf ko
Waaw, fa laa jëm. Fa laa jëm, parce que ci mbirum salaire boobu mooy indi salaire u ñeneen ñi, accord cadre boobu noonu d'entreprise. Waaw Pape moom salaire am décret Macky Sall la ko fi teg bu 2012. Moom sur la base de loolu, waaye yéen la Pape Alé Niang di fayee ko. Pape Alé ci décret Macky googu muy fayee ko 2012. Waaye yow Pape Alé, décret Macky Sall à côté bu mu def ci salaire u liggéeykat yi moom la football. Waaw léegi yow moom yow yaay maamu Mamadou, ñeneen ñi ñoom ñooy Mamadou, moom loolu moo fa am RTS. Parce que li mu wax nii, wax ko ci salaire am, jël ko récuser ko wala football ko ci salaire u liggéeykat ya nekk foofu noonu ca RTS. Waay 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 waay, loolu moom mooy nag Pape moom nag da ngay ngóor nag tamit. Parce que man d'accord naa nga ne waaw de lii de ma am li ma ko may décret présidentiel la. D'accord Pape, ñun kenn iñaanewu la, kenn tegu la bët ci sa salaire. Directeur nga, rang bi nga am bi ak statut bi nga am bi moo ànd ak salaire ba ak privilège ak yépp ya nga am. Mais wax ji moom mooy ci même décret boobu noonu nga sukkandiku pour ne lii lewal nga ko te mu jaar yoon. Waaw même décret boobu nag, ka jëloon décret boobu moo jëlaat même décret, defaat même mbir, mais def ay mbaquus jox ko ay liggéeykat. Waaye léegi pourquoi liggéeykat yooyu ñoom yelloowuñu loolu, yow moom yow yaa yelloo leneen? Loolu moom mooy problème.
C'est ça la grande question.
Parce que moom ci loolu nañ ko laaj. Yow nan nga mën a nangoo décret boo xam ne Macky ko signé, nga ne lii kat li jëm ci man, waaw d'accord, ñeneen ñi tamit ñi nga xam ne décret la boo xam ne président moo ko teg, nga football ko ne loolu mënta nekk. Charité bien ordonnée Ah oui, bien sûr.
commence par soi.
Bay sa wewu tànk.
Loolu moom mooy dëgg. Ba pare beneen bi yiñ koy laaj dafa nekk lu sérieux. Munuñu di la laaj ci mbirum recrutement nga ne doo tontu. Bien sûr les gens am nañ droit pour xam Pape kan ak kan ngay recruter et sur la base de lan nga leen recruter aussi.
Surtout qu'ils disent que depuis démission wu seen RH bi ba tey RTS amaatul RH, je pense que ñoom itam ay laaj rek lañu bëgg ku leen ci tontu.
Waaw loolu moom mooy lan? Qui fait office de RH à la RTS? Pape moom moo jël prérogative boobu. Il est à la fois directeur et kii itam moom mooy yor wàllum recrutement, ressources humaines ak ñoom seen. Donc loolu yëpp jàpp naa ne li xew RTS doy na waar. Te lii nii man wax dëgg yàlla nuñ ko waxee ñoom ak na mu leen tontoo, man xalaatuma ne woon Pape nag di nga dem ba yegg si fii par rapport ak ñoo xam ne jàpp naa ne say nawle neen, jàpp naa ne say rakk, say ñoo xamante ni, et puis yéen a bokk benn corporation. Bu doon ñee dañoo jóge fële sax, yow nga jóge fële. Mais ñu bokk benn corporation au point mën nañu war a mën a expliquer ante, mën a comprendre ante, et au finish pour dire quoi mooy mbir mi il faut ñuy yéenante soxna si. C'est pas parce que way Racine Talla moo fi nekkoon def na fi lii nangam ak nangam, mais tu es directeur, bu fa defee ay erreurs.
Corriger, tu avances.
libre Moom mooy wax ji. On corrige et on avance.
Jeex na, je pense que yóbbaale na leen de Mamadou, ah taf taf la woon rek. Je veux vraiment pas qu'on s'éternise sur l'affaire Pape Alé Niang. Bi muy tëj wax na ni mu ngi sàkku ci nguur gi ñu yónni commissaire d'audit pour mu ñëw auditer la gestion de la RTS. Je pense que nguur gi bu fekkente ne vraiment xaw ma lan transparence, jub-jubal jubbanti gi ñuy wax dëgg la ci ñoom, danañ yónni tout de même kenn bu ko defee mu auditer na nga xamante ni noonu la com bi di doxee ci RTS. Ahmed, nuyoo waale, na nga def?
Ay, yaa ngi ci jàmm. Loolu ay ree jàpp.
Yàlla Yàlla baax na.
Yow.
Gars yi nuyu naa leen.
Nga leen pétard.
Ñun ñëpp a lëndëm daal.
Neen ne kii daal.
Lumière manqué sama kanam.
Jomaay nee na bu fi kenn def, ministre de l'Intérieur nee na guerre de pétard moom araamal na ko ci réew mi ren.
Réew mi, waaw.
Bukki ba day yor di sàcc.
Kon yóbbaale wuñu.
Non, man damay expliquer rek li Pape def démb. Bukki ba day yor di sàcc yàpp. Kubéeri ci rëng rëng rëng, gars yi toog quelque temps constaté ne yàpp bi bareetul, ñu woo bukki taaj ko teesante ne ko: "Waaye yow bukki, yow yaa sàcc yàpp bi." Tool yu bari, kii naan moo ko jël, moo ko nii, moo ko naa.
Aïcha Dinañ ñëwaat ci yow, Ahmed. Lu neex ngay nettali, mais sa micro moo xaw a.
Non, ni man biñ ma lëndëmalee laa xam ne sabotage am na.
Paul moo de Aïcha.
Fi nga jóge dara lëndëmu fa de.
Ne Nee na les retardataires ont toujours tort.
waaye dara lëndëmu.
Waaw, dëkk bu leer la jógee.
Dëkk fu leer nga jóge, ñëw di lëndëmal.
Leeral ñu nag, Aïcha. Xaaral, tonton Maba mu ngi ñëw, bu ko defee ñu nga ñëwaat. Ahmed, ñu migrer rek vers scandale bi nga xamante ni moo am fële ca DGID. DGID nag mooy Direction générale des impôts et domaines. Dañu xamle tey ci benn article ni hauts fonctionnaires ya fa nekk ak hauts cadres de l'administration, ils sont actuellement mis au frigo. Ñeneen ñi nag ñu daal di leen di affecté ci dëkk yu sori, maanaam écarté complètement de leur mission professionnelle pour lesquelles ils sont payés sans valoir de leurs compétences. Wax nañu sax ni ki nga xamante ni xëy na moom moo jiite boobule direction dafa nekk di affecté ñenn ñi, di fa teg ñi nga xamante ni ñoom ñoo di membre waa Pastef. Moo waral sax ñoom ñu daal di dem fële ca Cour suprême wala annoncé ni danañu porter plainte ca Cour suprême. Alors Ndiaga, tu penses réellement que xëy na plainte bi ñu annoncé dana mujj fenn wala dinañ am gain de cause? En plus, ce n'est pas tout simplement la DGID ñooy kaas lii nga xamante ni nii xëy na moom la article bi bind tey, parce qu'on se rappelle de ASP yi, wax nañu ne capitaine Touré itam noonu la nekkee di doxalee. Barki démb ba dégg naa keneen ku doon wax ni dañ ko génnee ci maison de fonction am, directeur baa ko génnee ci maison de fonction am, jël rakkam bu mu bokkal ndey ak baay dugal ko ca kër ga sans aucune explication. Affaire yi, plainte yi mi ngi tàmbalee bëri.
Njaga moomu nag moo tax fi mu ne bala maa tëdd, information bu nekk ci réew mi dinaa ko xool pour li ngay wax moom moo.
Njaga.
Parce que jekk ba saag ni Njaga.
Nga ne Njaga, Njaga moom moo tax.
Moo tax fi mu ne.
Waaw.
May lijjanti information yi. Maanaam réew mi, kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Moom moo fiy dox. Li xew ci direction bi, Baba ku ñu naan Babacar Lo Ndiaye laa njëkk a déglu vidéo muy wax ni dafa ñàkk a gis gis-gis, maanaam dafa gis-gisam ak gis-gisu Ousmane Sonko dafa wuute ci wàllu politique. Ba tax na ñu jël ay sanctions teg ci kawam, moom Babacar Lo Ndiaye, ngir affecté ko affectation boo xam ni kenn yëgalu ko, dafa xëy si rek ñu wax ko.
Ñu ne ko affecté nañ la.
Te du moom rek, bëri na ci ñoo xam ni, Babacar Lo mooy wax de, mu ni bëri na ci ñoo xam ni ñoo ngi ci direction bi, ñoo xam ni dañ leen a affecté. Si seen affectation yooyu, ñàkk gisante ak doxalin réew mi ci ak ñàkk gisante wala ñàkk bokk ci.